Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gannaaw bu ñu sante bu baax sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko aaya bi waxe rek, ci sunu borom subhanahu wa taala ci lañ jógee, ca la ñuy dellu. Waaye ñi ngi santaat Cheikhul Khadim bu baax a baax ci teew bu ñu teew ci bésu jàmbaar, bésu borom ngërëm, ndax nit mën na nekk ci jamono yàgg fi lool te dul am lii Serigne Cheikh Jëmb am. Ba tax na ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax ci loolu. Waaye nag di jaale umma islamique bi yëpp, di ci jiital fadilatu Cheikh Mamadou Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, mu yàgg ci kanamu njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Waaye jaale itam mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi, ndax Cheikh Ibra bëggul woon lu dul sëñ Tuubaa, sëñ bi rek la bëggoon. Waaye ñun ci sunu wàll, Cheikh Ibra moom booy tuddee sëñ bi jaratul ngay tudd kenn. Waaye ñun nag ci sunu wàll ak sunu warugar jaadu na ñu jaale njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Tey jii ki fi nekk di am di Cheikh Amdil Moustapha moom sëñ Modou Mbend, buñ ko tuddee tudd nañu njabootu fukki kër ak buntu yu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di sant nag ndax bés bi dëgg la bésu tiis la, ndax àddina moom ku fi jóge rek, rawaate na ngay koo xam ni école nga woon. Sëñ Cheikh école la woon, école la woon ci ñi mu bokkal Cheikh Mamadou Moustapha Fall ñëpp, ndax moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall bi mu ko joxoñee rek, joxoñ boobu la topp. Looloo waraloon li mu nekk woon ca jumaa ja ba dégg ngeen fan yii yëpp ñu ngi nettali la fa xewoon. Mu mel na pas-pasam boobu looloo fi bàyyi woon ba tey, moo tax Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne borom jamono moo fi bàyyi woon ba tey. Mu am tawféex nag, tawféex gi mooy nekk Cheikh Ibra Fall, am ñeenti ngërëmu Sëñ Tuubaa, ndax bare na ñu ko jiitu ñoo xam ni xëy na kenn la ñuy dajeek ci xalifa Sëñ Tuubaa wala ñaar, waaye sëñ Cheikh Jëmb moom am na tawféexu jamono teg Serigne Saliou gën gaa néew defante nañ fi at mu am ngërëmam. Am tawféexu Cheikh Mohamad Lamine Bara mi nga xam ni waajuram moo ko ni woon jógee goo fi, da ngay liggéeyal sa maam. Kon sëñ Fallou gisoon na ni sëñ Cheikh Jëmb Fall dana nekk xalif général des Mourides. Sëñ Fallou gisoon na ni itam sëñ Cheikh Jëmb Fall dana nekk xalif général des Mourides, dajeek Alaaji Baara mii doomam nekk xalif général des Mourides bi jëkk ci sët yi, mu liggéeyal Alaaji Baara ba làq ngërëmam. Doyoon na liggéey yi mu daan liggéeyal Alaaji Baara. Ñu jub màggal gi rek, Alaaji Baara ni dëkk bi set, nan dem ca Cheikh sëñ Cheikh Jëmb. Bu nu màggalee gàm bu nopp, mu ne na dëkk bi setaat, ñu ne nan dem ca sëñ Cheikh Jëmb. Fonk gi mu daan fonk ndigal googu, da daan jóge fii këram gii, tëj ko, ñëw ca pénc ma ca Touba, ñëw ca buntu kër sëñ Abdou Lahat, fa lan koy mbaaral. Ñun seere lañ ci, ànd nañ ko ay ati at. Ba ni ko Cheikh Mamadou Lamine Bara di sant kër sëñ Touba gii ci héliport, nga xam ni fa la ñuy dalal naar yi, moom it fa la def mbaaram, ku ñëw fekk fa, ku dem bàyyi ko fa, ndax fonk ndigalu sëñ Touba. Ci loolu la mës a nekk. Cheikh Seydil Muxtaar bi mu ñëwee itam mu wéyal lool, wàññiwu ci dara, noonu la nekk. Te loolu yëpp ci kanamu sëñ Muntaxa mii la, ndax bari na ci ndigal li loo xam ni ci Cheikh Mamadou Muntaxa lay jaar, wala mu jaar ci Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo seen kàddu. Waaye sëñ Cheikh yi rafetal ko rafetaay boo xam ni maanaam ñëpp la yéemoon. Ba ci xam ngeen ni liggéeyam tabaski gii weesu, 1000 xar yi lan la ko taarale li mu arafu Touba, 1000 xar ak 28, 1028. Te jamono yi fi magam yi di nekk booba, bu joxee ay xaru tabaskeem day peese ndawal pour waa këram. Kon kooku mooy sëñ Cheikh Jëmb. Gis ngeen liggéey bi nga xam ni fi la sëriñ bi ganee àddina. Sëñ Touba daan na wax naan ñett tax na ma bëgg Mbàkke. Moo tax ñun nañu fonk dëkk bi baax a baax. Fu sëñ Touba ni fonk na ko, ñëpp ko war a fonk. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ni Naa faf yem ci sant wi. Sëñ Touba, Touba jarul ma fay dem di ko xatal, naa yem ci sant wi. Waaw, muy Mbàkke. Sëñ bi ni bëgg naa ko ngir gane gi ma fi ganee àddina, bëgg naa Mbàkke ngir li ma fi jëkk a tage Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bëgg naa Mbàkke itam ngir li ma fi Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu feeñale woon. Ndax Cheikh Omar Fouti moo ñëw seet si sëñ bu soobee, seet si sëñ Mor Anta Sali, ndax ñoo ñëpp ay góor yàlla lañu woon. Gis soxna Jaara daa dee ni kii de leer a ngi ci moom goo xam ne dana daj àddina. Wallaay dañ na àddina. Waaye fu sëñ Tuubaa daje àddina it, maam Cheikh Ibrahima Fall mii lampub yoon wi, baabul muridiina. Moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye daan ko wax naan Cheikh Ibra moom raw naa ki maasam te dee fu ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall. Inna cheikh wa asxaabu cheikh maan ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam Fall. Siwal Mbàkke diina hum saadatina abadan, koo xam ne doo ñoom duñu yow yaaram bi naam Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di leen jaale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi doonoon maam Cheikh Ibrahima Fall ci jikko ak ci melo ak ci jëfin. Nga xam ne li nit ñi daan théorie moom dafa ñëw pratique. Xam nga Cheikh Ibrahima Fall maam dafa waxoon ne waaraati wóorut, waaye ku la gis waaru moo wóor. Sëñ Cheikh Jëmb moom boo ko ne jàkk rek waaru, ndax li nit ñi bëgg ci àdduna yëpp moom da ci bëggu dara, ndax da doon xaar bis bi. Moo tax dara masta fanaanoog moom ci lu jëm ci àdduna lu dul jox na ko Cheikh Ibra Fall. Xam ngeen ne koor gi nu génn rek junniy xar la joxe, junniy xar. Daf doon waajal bis bii nag. Sëñ Jili lim ci wax ma doon ko déglu doy na sëkk, ndax moom mooy sama jëwriñ, ndax dañoo yàgg lool te yàgg ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa ci waar wi. Waaye bu ko topp gënu la, fayul dalaa yëpp, bu ko jox dalay nax. Maamam Cheikh Ibra Fall nee na ku ma raw ci ñett yooyu laa la raw. Sëñ Cheikh Jëmb nag ñëw di modèle di champion, ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba nuróowal ak civil keroog payoor. Bi Sëriñ Touba joxe Sëriñ Fallu ak sëñ Mouhamadul Moustapha ndigalul jumaa ji, ku nekk xam ne na sëriñ bi lam ci dële woon mooy ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk, waaye ku ci nëbbu yi dootoo feeñ. Te it wax firle man banaw bi naa rafet, ña koy tabax yàlla jéggal leen. Moom nag yemut ci àndoon ña ko doon tabax, waaye kenn la ci woon. Bi ko waajuram joxe Sëriñ Falilu, daf daan yenu doj woo xam ne ca carrière ba buy dikk nit ñi dañ koy kar ne comme Faal nañ la dimbale yenu la le, mu ne déedéet, dama bëggul kenn di ma jottaleel sama yëf sama digganteeg Cheikh Ibra wala sama digganteeg Sëñ Tuubaa. Dana def bu sonnee day yenn ko fenn taxaw tuuti, ndax xam nga nag carrière ba sori na, ndokk sori na. Bi mu ñëwee ñu tabax jumaa ji it, benn bis ci benn safalo yéeg, ndax baayam daf ko waxoon ne ku liggéey jumaa ji ma la jox sëñ Fallu bul ci doon mukk jëwriñu joxoñ, jëwriñu baaraam, jëwriñu baaraam bu ko ci doon. Xam nga jëwriñu baaraam mooy defal lee ak toogal fee ak indi lii, ne ko bu ko ci doon lépp loo ciy def dee ko def ak sa loxo bii, ndax li ci taalibe yi bëgg rek moom nga war a bëgg. Benn bis nag ci safo yooyu ci la daanoo. Bi mu daanoo Sëriñ Fallu def ci kiimaan gu mag, daal moom Baye Moussa Diop ak sëñ Thierno Fall, xam nga dañoo daanoon ci jumaa ji. Sëñ Moussa Diop moom xam ngeen ne moo daa yéene ñi faatu ci Touba. Dañoo wax ne bi mu daanoo ndigg li ci boppam moo damm, waaye sëñ Fallu bi mu ko tiimee da ko ne waaw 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 waaw, danaa ci am turandoo waay, maanaam turandoo wooye man xam naa ko, Galas Diopum Baye Moussa Diop man xam naa ko, ndax Baye Moussa sama xarit woon lool. Waaw waaw, danaa ci am turandoo waay, ndigg li sëñ Fallu Baye Fall la, danaa ci am turandoo waay, man turandoo woowee man xam naa ko. Sëñ Cheikh Jëmb miit ak sëñ Thierno Fall it biñ daanoo lam wax ca Moussa Diop la wax ci ñi rek. Waaye sëñ Cheikh Jëmb dafa am loo war a liggéeyal sa maam Cheikh Ibra Fall ñokket waay, te liggéey booba yëg seegut. Kon sëñ Fallu mooy sëñ Touba, waaye sëñ Cheikh Jëmb it mooy Cheikh Ibrahima Fall, mooy Cheikh Ibrahima. Ba tax na nit ku mel noonu nag bu génnee àdduna jàngale na, ndax am ngërëmul maanaam ñeenti xalifa yi sëñ Touba, loolu yombut, te ñoom kenn ku ci nekk làq na sa ngërëm. Te bi mu toogee xalifa dafa am lu mu pratiqué loo xam ne dañ ñëwoon mënta nekk. Mooy dafa bëgg a wax ne njabootu sëñ Touba gi bu leen kenn yëdati ceeb, lépp nañ koy def ndawal.
Ah, ñamu Touba. Xam nga baat boobu muy moom nga xam ne moom innové rek, indi ñamu Touba, wax ne bu kenn yëkkati njabootu sëñ Touba gi ceeb ak yàpp moom na jeex, nañ leen andil ñamu Touba, muy ndawalu kes tuufee rek ak ginaar yi saafa ki monsieur ki nangam. Te bi muy toog dañ ne loolu du ko man, waaye gis nga Serigne Touba moom xultu wa ayaami isdarat umosi boo fustu bil xaamusi fil xaamusi. Sëñ Touba tayam june day gàccal démbam, tey li ko Yàlla may mu feeñ, li feeñu du ko ëpp. Wasala lil xaq min al xaqil mubin lii qaada maa baana wa maa laysa yabin. Am na loo xam ne moom ëllëg rek, am na loo xam ne ëllëg rek. Waaye sëñ Cheikh Jëmb moom mooy Cheikh Ibrahima Fall xarfan bi xarfan. Waaye nag suñu xel dal na ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue mi nga xam ne moo fi toogal tey ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Maanaam nit moom sëñ Modou Moustapha Fall toogal ko fi, waaye mag mu toll noonu ci at te foo ko gis der gi ne ci ndiggam, war ngaa xam ne kuy dem xare da ngay waaj, kuy dem xare da ngay laxasaayu, da ngay waaj, da ngay yor fett wala yor xeej wala nga takkaayu. Moom wane na ne fi ma jëm mooy der gi moo lay wane ne Cheikh Ibra Fall këram, maanaam mbañam leen rek la, mooy ndigal lu jóge kër sëñ Touba dellu. Te sëñ Modou Aminta nag nee woon na lii dàq am picc mooy yàq ndigal, mooy ah ak ya ak ya. Nee na yooyu di dàq picc mooy yàq ndigal. Daane na ngeen fexe ba doon dóom. Sëñ Modou Aminta moom it ku mat a ñaanal la, na ngeen fexe ba doon dóom. Dóom moom boo ko xasee doon, ku la laal weex te dootu doon xal, dootu doon kër. Daal di wax ne Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne nag moo tax ba naat gi rëccut, Cheikh Ibra moo fexe ba naat gi rëccut. Xam nga ab rëbb boo xam ne dañoo fexe ba naat gi ngay rëbb rëccut, kookoy ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon daal ñu ngi wax ne Yàlla na ko suñu borom teeru fa mu jëm, moom sëñ Cheikh Jëmb, fii maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir. Wane la koog maamam ji ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak Cheikh Ahmadou Bamba mi ne woon sama taalibe yëpp bu ñu faatoondoo woon ci senn saa ci ay réew yu wuute, ñu leen di sàngandoo ci senn saa, di leen sulandoo ci senn saa, sëriñ bi nee na kenn ku ci ne dinaa la teewal ba nga defee ne yow rek yaa jébbal woon ci man. Benn naaru gànnaar ne fa am lu muy hésité ci xelam, naa waa loolu nit rek nu mu mënee loolu. Naar bi ne ko sëñ Tuubaa woo ko ne ko diw, mu ne ko labbay ko, mu ne ko li ma wax dafa mel ne dañ ci am ñëgg-ñëggi xol. Mu ne ko waa jaaxal na ma de, génn nit yoo xam ne mën naa teewal taalibeem yëpp bu ñu faatoo, loolu daal bëggoon naa ku ma ko tekkil. Mu ne ko jant ba ca gànnaar ak jant bi ci njaarim wuute nañu. Mu ne ko benn jant bi, mu ne ko nii nga koy gisee nii, ni la ko waa gànnaar di gisee. Mu ne ko Yàlla ma may jant ba tiim ñu nii te kenn néewul sa morom xajal ma ci leerug jant bi. Waa gànnaar waxuñ ko, Yàlla moom dana ma may boobaa lu ëpp waa melow jant ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.